Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba, secret baa ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha Allahu, kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi, incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba, incha Allah. Loolu yépp, képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu Borom subhanahu wa taala.
Bismillahi, bokk yi ñu topp ci diwaanu Fulkul Masuun, tey noo ngi war a commencé bi kawnikal xabira wal alima salli bilantihan wasit taslima ala nabil mudassiril musammili wal ali wa sahbi wa qasdi kamili. Ndax fuñ daane woon moom lay yeggali tey, mooy waliyab xadalatan wal tufbiya wa bi jamihil muslimina rabbiya. Dafa waxoon Yàlla na ko nag ma may ak mandu man Sëñ Tuubaa, waaye nag ma ñeewantu, na nga ñeewantu mboolem julit ñëpp. Loolu nag moom lañ war a commencé. Moo tax mu ne ko nag ma ñeewantu te ñeewantu mboolem julit ñëpp bi kaw ni ka ngir sax nekk gi nga nekk alxabira di aji dañ kumpa ci lépp, mooy ko xam lépp. Mu ngi bàyyi ko ci xubru wala alima tey aji xam lépp. Salli, Yàlla na nga julli bilantihan, julli gudut am yemukaay. Wasita, Yàlla na nga dolli taslima ak sëlmal ala nabi ci yonent bi almudasiri kay aji muuru ja, almusamili kay aji làmbaayoo malaan ga, wal ali jullil ca ñoñ ña, wa sax bi ak saxaabaam ya, wa kamili te Yàlla na nga matal xas di sama yéene, muy sama jubluwaay, bi kaw ni ko ngir sax nekk al asima di aji màgg ji, wal xafoora tey jéggalaakoon bi, yaa xaaxiran yow aji not ji nga xamee ne yaruudu da nga tàggatal lii ñel ma kafoora way weddi Yàlla ñëpp. Mu ne Yàlla, gannaaw ba ma ñeewantu ñeewantu mboolem jullit ñëpp ngir doon gi nga doon xabiir ak alim. Xabiir mooy ki dañ kumpa, mooy koo xam ne moom dara umput ko, moom lépp la gis. Bu dee nit ki nag dafa bañ kumpa. Boo ko doon misaal, masalan ñaari nit ñu yotlante dara, nit ku ñëw bëgg koo xam, loolu bañ kumpa lañ koy tuddee. Yàlla nag ci jamono ja gisuñ ko ci jëmm, waaye ma nga fa ci lafsan, ma nga fi ci maxnawiya, mi ngi fi ci lu feeñ jàkkaarloog yow, te yow mënoo koo gis ci lu nëbb ngoog. Kon xabiir la mais alim la. Kon xabiir mooy ku dañ kumpa, xam lépp, dara du ko réer, jàkkaarloo lépp. Alim nag mooy ko xam lépp lépp lépp. Kooku mooy Yàlla, ñaari turam yi. Moo tax mu ne ko ngir sax nekk di aji dañ kumpa ak tey aji xam. Kon nag nangu julli te dolli ak sëlmal gudut am ak yemukaay ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy almudasiri ak almusammili. Ñaari tur lañ yoo xam ne siiw nañ lool ci turu yonente bi, ndax Alquran ko tuddee aw saar. Lépp day soññ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek, di ko xamal ne ko boo tëddee di sangu di nelaw, saw xeet bu ñëwee dañuy nelaw comme yow. Kon nag danga war a jóg di sonn ci guddi yi di naafale. Dégg nga, moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam naafale guddi faratu la woon ci moom. Ñun nag bu dee aw xeetam du faratu ci ñun, kum neex def ko, ndax tiyaaba ju mag ju màgg màgg la fa Yàlla muy naafale guddi. Man ngeen ne gaa yu baax yi yépp lu ñu rawantee mooy bokk na ci mooy di naafale guddi, dégg nga, ak di jéggalu Yàlla ci waxtu njël yi. Loolu gaa yu baax yi raw yépp fa suñ Borom subhaanahu wa taala foofu la ñu rawee. Koo dégg ñe nitu Yàlla rek fonkoon na naafale guddi ak di jóg ci njël di jéggalu Borom bi subhaanahu wa taala. Almudasiri musamili nag bi wax yi gi mooy ña bi Yàlla xi wàccee ñaari saar yi ñoo njëkk a wàcc ba tey, muy musammili ak mudasiri. Dégg nga, nga xam ne bi wax yu gi dikkee commencé dikki bees, sun Borom subhaanahu wa taala dafa mel ne da ko woo ci wootu ñeewantu na ko: yaa ayyuhal musammilu qummi layla ila qalilan nisfahu aw unqus minhu qalilan aw zid alayhi wa ratilil qur'anu tartilan. Maanaam daal guddi gi bu la neexee xaaj ko ñetti xaaj, ñaari nga neloo ko, benn bi nga naafile ko.
Bu la neex itam def contraire bi. Waaw, yaay xool daal lu la neex. Yonent bi booba dara naafale rek, di naafale ba ay tànk di néew. Yaa ayyuhal mudassir qum fa ansir wa rabbaka fakbir wa siyaabaka fatahir wa rijsa. Loolu yëpp ak soññ rek lay jur. Waaw, yow aji muur ji, lam koy jubloo xam mooy jogol, bul sangu, bul nelaw. Boo nelawee sa gaay yi bu ñëwee dañuy nelaw muy saw xeet. Su fekkoon ne xaddis yëpp dañoo jàng ñu ne yonent bi dara nelaw guddi rek, waaw, konoon nelaw guddi rek moo fi nekk. Waaye nag boo gisee gaay yi baax yëpp fonkoon naafila guddi, dañoo jàng ci xaddis yu bari yuy tegtal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku fonkoon naafila guddi la. Ndax doo ko daan def ba ay tànk di nii, ba sayyidatuna Aysatu radiyallahu anha di ko wax na ko: xanaa du yow la Yàlla wax ne jéggal na sa bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi ngay naafila rek? Mu ne ko: afala akuna habdan sakura, ndax kon nekkuma di ab jaam buy sant Yàlla? Fekkee Yàlla jéggal na ma koy, li ma war a def mooy kon profito di ko sant ba keroog may dellu ca moom. Xala la si sakara taa warimal xadamaani. Sëñ Tuba wax na ko ci Hadaayixul Fadaayil, nee na jullil ci yonent bi nga xam ne sant na ba ñaari tànkam di néew yi. Kon naafila rek cant la, julli cant la, ndax mooy koo xam ne lu ko Yàlla digal moom lay def, te booy jaamu Yàlla yaa ngi sant. Moo tax ne julli ci yonent bi nga xam ne mooy almudasiri, mooy aji muuru ji. Waaw, almusamil mooy aji làmbaayoo malaan ji. Maanaam ñi ngay jëlee sa malaan di ko teg sa kaw noonu, mel ni ku sedd di nelaw, noonu la ko Yàlla wooyee ci wootu ñëwant. Muy ko jullil ci waa këram ak saabaam yi, te man Sëñ Tuubaa Yàlla na nga matal sama yéene ngir doon gi nga doon aji màgg tey jéggalaakoon bi. Yow aji not ji nga xamee ne danga ma tàggatal képp koo xam ne dafa yëddi Yàlla rek, Sëñ Tuubaa neen suñu borom tàggatal na ko. Kon Yàlla mooy asib, mooy ku màgg, waaye mooy xafoor, lu waaye tilim tilim ci xeeti bàkkaar boo ñëwee mu jéggal la. Sëlli Yàlla na nga julli yow Yàlla alal muxtaari ca kaw ko ñu tànn ka xabdillahi kay jaamab Yàlla, wasilati kay sama wasila la ko jëm ci yow, xabiballahi kay soppeb Yàlla. Wasalliman Yàlla nga sëlmal alayhi ci kawam bil ali ànd ko ñoñom ña alkiram ñi da way tedd, wa sax bi ak saxaabaam ya, wa kamile te Yàlla nga matalal li ñel ma almaraam samay càkkuteef. Yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy muxtaara, ki nga xam ne yaa ko tànnal sa bopp, mooy sa jaam, mooy jaamab Yàlla bu Yàlla nangu ak njaamam, mooy sama wasila bi dox sama diggante ak yow, waaye mooy soppeb Yàlla. Yàlla nga sëlmal ci kawam, sëlmalaaleel ci waa këram ñi nga xam ne ñu tedd lañ, waaye sëlmalaaleel ci ay saxaabaam, jullil ci waa këram ak saxaabaam yépp, sëlmal ci ñoom. Man Sëñ Tuubaa lépp lu may sàkk yow Yàlla, Yàlla nga ko doolee matal. Fee mu ne woon wa qasdi kamili, fii mu ne wali kamilil maram, ndax bu jullee ci yonent bi sàkk ko ci Yàlla, mu julliwaale ci waa këram ak saxaabaam ya, balay daanu day ñaanale lim bëgg. Moo tax ma ne la Sëñ Tuubaa ko xam nu muy ñaanee la, ndax xam na ne su jullee ci yonent bi, julli ci waa këram ak saxaabaam ya, bu ca defee lam bëgg rek Yàlla da koy nangu, ndax Yàlla dana nangu salaatu salaam gi, te fokk bu nangoo salaatu salaam gi moom du ñàkk a nangu laale Sëñ Tuubaa li muy sàkku ci Yàlla. Wali kamilil maram. Waxab Yàlla na nga may lee ñal ma atax sima ma di la màggal wal xufraana ak sa njéggal bi jaax yi ci darja yonent bi, wal taqini te Yàlla na ma fegal alxusraana ak perte bi kaw ni ka ngir sax nekk gi nga nekk as-sakuura di santaakoon bi wala xal tey aji kawe. Yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xamee ne arta ji danaa yaakaar min hu bàyyi ko fa moom Yàlla xaboola sax yi yaa mu nangul ma sama jëf ji. Yàlla nag ma may fu ma toll man Sëñ Tuubaa di la màggal, di màggal mboolem loo xormaal, di la màggal sa jëmm ji, waaye lépp loo xormaal ma di ko màggal. Nag ma may itam sa njëggal, lépp na nga ko defee ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye Yàlla na ma fegal perte. Muy nekk ci dara defe ne baax na, fekk perte rek la lay jural. Yàlla na Yàlla musal ngir doon gi nga doon yow Yàlla santaakoon bi, ndax lu waaye def lu ne yaa koy dolli, yaa koy pay, waaye di aji kawe ji ba tey, ndax lépp lu waaye jëf itam ba tey yaa koy nangu. Kon nag yow yaay ki nga xamee ne maa ngi yaakaar man Sëñ Tuubaa nga nangul ma sama jëf ji muy xasida gi. Sali Yàlla na nga julli alal maahi ci kaw yonent bi aji far kéefir, safiyillahi kay tànneefub Yàlla bi, wasilati kay sama wasila la ko jëm ci yow, nabiyillahi kay yonentub Yàlla, wa alihi jullil ca ñoñ ña, wa sax bi ak saxaabaam bi, wa sallim Yàlla na nga sëlmal ca moom, wa basir Yàlla na nga bégalee bii ci sama jëmm ji, rabbi yow sama borom mi aji yare ji kulla muslimin bépp jullit. Yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy ku ñëw ngir jëlee fi ak kéefir, lépp luy kéefir mu daane ko, jëlee ko fi, taxawal fi lislaam. Mooy tànneefu Yàlla, mooy ku Yàlla yónni ci ñëpp, Yàlla ko tànn. Kon kooku mooy safiyillah, mooy koo xam ne nit ñi lu ñuy bëri bëri Yàlla moom la tànn def ko mujjanteelu yonent yi. Mooy sama wasila bi dox sama diggante yow Yàlla, mooy sama sëriñ, yow lay jaamu, waaye nag moom lay topp, waaye mooy nabiyillahi, mooy yonentu Yàlla bi. Julliwaaleel ci waa këram ak saxaabaam ya, Yàlla na nga sëlmal ca moom, waaye Yàlla na nga bégalee ci man Sëñ Tuubaa képp kuñ naan muslim la rek, Yàlla na nga ko bégalee ci man. Moo tax kuy muslim rek da nga war a bégee Sëñ Tuubaa, loolu lu war a nekk la. Waskur Yàlla na nga sant bi ci barkeb yonent bi kulliyati lépp lu bokk ci man istixraax ya, Kulliyati sama lépp. Waxab Yàlla nga may lee ñal ma bi ka ci sa mbaax ixtila an ak yëkkatiku. Anta yow xayru man yow yaay ngën ci koo xamee ne yaxab dana maye. Nag ma ko defal bi kaw ni ko ngir nekk gi nga nekk alkabira di aji màgg wala xafisa di aji wëttoo ji. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne xaddaa jubal nga ma mooy gindi nga ma mooy xamal nga ma rek mooy gindi nga ma max naa ya sama lu nëbb wal malfosa ak ci li nga xam ne mooy lu feeñ la. Yow sunu borom, Yàlla nga sant ci barke bi yonent bi lépp lu ñuy askanele sama jëmm ji rek na nga ko sant. Lu bokk ci Sëñ Tuubaa rek wax na sunu borom mu santal ko ko gërëmal ko ko. Kon sëriñ bi léppam Yàlla da ko sant te nangu ko te gërëm ko. Mu ne Yàlla, Yàlla nag ma may man Sëñ Tuubaa ci sa mbaax ak yëkkatiku goo xam ne dootuma suufite mukk, ndax yow képp kuy maye yaa ci gën, kon nag man nga ma koo may ak yëkkatiku ak kawe. Ngir doon gi nga doon aji màgg ji ak aji wëttu ji. Yow Yàlla, yow yaay ki nga xamee ne gindi nga ma ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Maanaam daal wan nga ma lu nëbbu ak lu feeñ. Bu dee ci lawhul mahfuus Yàlla wan na ko ko, bu dee àdduna lépp suñu borom wan na ko ca. Kon kooku xam na kawteefu borom bi subxanahu wa taala ba am na yëqin digganteem ak borom ba du ko moso may, du ko moso may mukk. Moo tax mu ne yaa man xadaa yow yaay ki ma gindi max naaye ci lu nëbbu wal malfoosa ak ci lu feeñ. Biñ ne max naaye mooy li nëbbu ca lawhul mahfuus, bu dee malfoos nag mooy liñ mën a gis ci àdduna te man koo xam. Sali Yàlla na ko jullee alal bari ca kaw aji baax ja naji laahi kay diyaale katub Yàlla ba. Wasilati kay sama wasila la ko jëm ci yow. Kalimilaahi kay waxante katub Yàlla ba. Wa Ali julil ca waa këram ba sax bi ak saxaabaam ya maa salaam gaandi ko sëlmal. Waxmat Yàlla na nga sant xaqaidi sama pas-pas mooy tawxiitam wa fixli ak sama jëf wal kalam ak wax ya. Yàlla, Yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy aji baax ji. Mooy ka daan diyanteeg boromam. Waaw, da daan diyanteeg borom, dafa bokk ci turam yi mooy najib. Ku bari lam daan diyanteeg borom subxanahu wa taala ci waxtu ne. Kooku mooy sama wasila, mooy sama sëriñ bi dox sama digganteeg sama borom, moom lay topp jëm ci Yàlla. Waaye mooy ka daan waxanteeg suñu borom jàppet jàppet, muy wax suñu borom di ko delloo kaddu. Waaw, Yàlla di wax muy dégg, waaye muy wax itam di jox Yàlla. Kon lu Musa amoon itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko amoon. Salli wa sallim ala al mukallim wa dooru yaxsi wa sun wi'ay. Ba lu ko Sëñ Tuubaa di indi indi ko ca Mawaahibu Naafi'a fi madaihi saafi. Kon Yàlla na ko julli ci yonent bi nga xam ne mooy aji baax ji, mooy diyaale katub Yàlla bi. Dafa bëri lu mu doon diyanteeg boroomam. Ni yonent Yàlla Musa da daan diyanteeg boromam di waxanteeg boromam, waaye daraja yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko làmboo. Loo gis ci yonent yi rek yonent bi am na ko ba noppi Yàlla jagleel ko loo xamee ne ñoom amuñ ko. Kooku mooy sama wasila jëm ci, waaye mooy ka daan waxanteeg Yàlla. Jullil ci waa këram ak saxaabaam yépp. Waaye julli googu bu ñëwee ci waa këram ak saxaabaam na ànd ko sëlmal. Man Sëñ Tuubaa sama pas-pas muy tawhid, Yàlla na nga ko gërëm te sant ko. Samay jëf muy islam, Yàlla na nga ko gërëm te sant ko. Samay wax muy tasuf, Yàlla na nga ko sant lépp te gërëm ko. Kon lépp sëriñ bi sunu borom sant na ko. Waxab Yàlla na nga may lii ñal ma bii ci barke bi yonent bi di daaga sa ngërëm al akbara la gën a màgg. Wa du ma ni Yàlla nag ma boole ila sihaabi ma jëm ca saxaaba ya al kubara u dañoo xas xam saga ñi da way màgg. Yàlla, Yàlla na nga may ci barke bi yonent bi ma am sa ngërëm la gën a màgg, ndax wa ridwaanun minallahi akbaru la Yàlla wax. Dégg nga? Kon ngërëmal Yàlla moo féete kaw ci lépp lu jàmbi di wut. Mu ne kon nag ma may sa ngërëm la gën a màgg ma am ko. Waaye nag ma boole ma bokk ci saxaaba yi nga xamee ne mboolem ñu màgg ñëpp ñoo ci féete kaw. Moo tax wa du mu ne Yàlla nag ma boole ila sihaabi ma jëm ci saxaaba ya alkubara ñi di way màgg. Wax fas Yàlla na nga wëttu ku lii sama lépp bi jaax yi ci darja yonent bi alasim bay aji màgg minal mafasidi ci lépp lu yàq maxan mboole seen ba kunta Yàlla na nga doolee nekkal lii ñal ma. Yàlla lépp lu bokk ci man loo xam ne dañ ma koy askanale rek ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci darjaam ju màgg ja, na nga ko wëttu ba lépp lu yàq loolee dana ci mucc moom. Lépp lu bokk ci man lu yàq dana ci mucc. Lépp lu bokk ci man daal maanaam dara du ko mën a yàq. Te waxtu wu ne yow sunu borom dag may nekkal ci waxtu wu ne. Moo tax ne wax fas Yàlla na nga wëttu kulli sama lépp bi jaax yi ci darja yonent bi alansimi darjaam jay aji màgg. Na nga ko wëttu minal mafasidi ci lépp lu yàq ma xan mboolem seen lu yàq rek maanaam Yàlla musal ci sama lépp. Ba kunta Yàlla nga doolee nekkal lii ñeel ma. Yaa rab naa yow sunu borom maa ngi li ñaan bi kaw ne ngir nekk gi nga nekk almuqita di aji xontu ji. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne yu suuxu da nga màngal lii jëmee ci man xalaalan mboolem yu neex yi te dagan xuuta waaye li nga xam ne moo di ak dund. Yow sunu borom woo naa la ngir doon gi nga doon aji xontu ji. Kon bëgg naa nga xontu ma say xéewal di ma jox say xéewal fu ma mën a nekk rek nga may nekkal di ma xontu say xéewal. Yow mi nga xam ne mboolem lu neex te dagan rek màng nga ko jox ma ko, waaye mboolem lu ñuy dundee rek doomu aadama di dundee rek te mu neex yow sunu borom subxanahu wa taala jox nga ma ko. Kon sëriñ bi sunu borom da ko jox lépp fa tabarakallahu. Mu ne sëli Yàlla nga julli ala naasiri ci kaw aji dimbali ji. Bi taslimin julli gu ànd ko sëlmal wala ali jullil ca ñoñña wa saxbi ak saxaabaam ya sawil olomi ñay borom xam-xam.
Wajal Yàlla na nga def kulli sama lépp bi jaahi ci darja yonent bi alasim darjaam jay aji màgg. Min ahsamil xurabi muy bokk ci gën kaa màgg ci jaamu la. Wal takun te Yàlla nga doolee nekkal lii ñeel ma. Wansur te Yàlla na nga dimbale kulli sama lépp bi ci barke bi yonent bi. Nusoora ak ndimbal xasaa lu jafe mooy lu tedd. Waccal ni Yàlla nag ma def xentaka fa yow bi ci barke bi yonent bi. Muasa ma doon ku ñu teddal. Yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy naasiri, mooy aji dimbali ji. Waaw, mooy ki nga xam ne ku ko topp ku ne moo lay dimbale, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mboolem koo xam ne tuub na dugg ci lislaam rek mooy ki lay dimbale. Dégg nga, ndax moom Yàlla ko dimbale, moom Mansoor la waaye moom it naasir la. Dafa bokk ci turam bi naasir waaye dafa bokk ci turam bi Mansoor, mooy ku Yàlla defal ndimbal. Moo tax Yàlla na nga julli ci kaw aji dimbale ji, julli gu ànd ko sëlmal, julli waaleel ci waa këram ak saxaabaam yaa xam ne ñoom ñëpp ay boroomi xam-xam lañ, saxaaba yëpp boroomi xam-xam lañ. Kon Sëñ Tuubaa moo leen ko seeral. Yàlla na nga def sama lépp ci daraja yonent bu màgg ba. Buñ xoolee jaamu Yàlla yi gën a màgg fa yow, sama lépp bokk ca. Ndax boo demoon fu ne di xool ca Yàlla ana ban jaamu Yàlla ci mbindeef bi moo ci gën a màgg, da nga ca fekk jaamu Yàlla Sëñ Tuubaa ya. Yàlla nag ma doolee nekkal ci waxtu ne Yàlla nag ma dim, Yàlla na nga dimbale lépp lu bokk ci man, yëkkati ko ci barkeb yonent bi. Na nga ko defal ndimbal loo xam ne mosuñuy gis nga defal ko kenn, ndimbal lu jafe lay doon nga defee ko, nga defal ko kenn. Waaye nag ma def fa yow ci barkeb yonent bi ma doon ku ñuy teddal. Boo demoon fa Yàlla itam di xool ñu tedd ñëpp, lu mu gàtt gàtt da nga ca fekk Sëñ Tuubaa ñi bind ne kii ku Yàlla teddal la. Moom sax mu ne woon suur Yàlla na nga dimbalee kulli sama lépp bi ci barkeb yonent bi nusoora ak ay ndimbal xasaa yu tedd. Wàcc xal ne Yàlla nag ma def xendaka fa yow bi ci barkeb yonent bi mu xasaa ma doon ku ñu teddal. Kon mu ngoog, boo demoon ca Yàlla Sëñ Tuubaa kuñ fa teddal la. Yàlla yow Yàlla woo naa la, yaa xasiibu, yow mi nga xam ne yaay aji doy ji. Sël Yàlla na nga julli bi salaam gànd koog sëlmal ala la si ci yonent bi nga xamee ne bii ci darajaam lakk ci la jëmee ci waxaasal kalaam ji wax may wax. Sayidina kooku mooy sunu sang bi, xaatimil anbiya yi mooy ki tëj anbiya yi, wala Ali jullil ci waa këram ña wa sax bi ak saxaaba me sawi diya yi ñooy borom leer. Yàlla woonaal yow mi nga xamee ne doy nga sëkk, ku la ngooy ku ne nga doy ko sëkk. Dégg nga, Yàlla moom ku ngoy ci moom te mu doy la rek mooy am nga ku la doy sëkk. Waaw, Yàlla moom mu ngi noonu. Kon yow Yàlla woonaal yow mi aji doy ji, Yàlla na nga julli ak sëlmal ci yonent bi nga xam ne wax ji may wax ci barkeem la, waaye lépp ci yow la jëm. Wax ji may wax yépp ci yow la jëm yow Yàlla, waaye dafa jëm ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne da koy wax lépp ngir di ko waxee ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku mooy sunu sang bi, mooy ki tëj yonent yépp. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatiman nabiina. Kon gis nga keneen beneen yonent bu Yàlla jox xam-xamu nu boo yónni ko dootul ñëw ci gannaaw yonent bi. Yonent bi neen laa nabiyya ba'di. Kon kuñ déggati muy woote ci ab yonentu dañoo war a dagg dox ko. Kon kooku mooy sunu sang, mooy ki tëj anbiya yi. Yàlla jullil ci waa këram ak saxaabaam yaa xam ne boroomi leer lañ. Kon ñoom ñëpp ay boroomi leer lañ, ñoom saxaaba yi. Yàlla nañu leen Yàlla fayal bu baax a baax, barke borom Tuubaa.
Mbokki Mafaatihul Bichri, ñu ngi leen di ñaan bala ngeen a àggale xasida googu ngeen abonné seen YouTube Ibrahima Dieng taalibe borom Touba, ngir gën a mën a yaatal liggéey bi ba mbokki taalibe yépp jot incha allah. Te bu leen fàttee bës ci kolos bi, bu ko defee bépp waxtaan boo xam seen dugal nañ ko ci seen YouTube rek ngeen mën cee jot incha allah. Moo xam firi Mafaatihul Bichri la wala yenn ci diwaan yu demee ni diwaanu Fulkul Masoon, diwaanu Xuraaniyat yi ak yeneen ak yeneen incha allah.
Yow Yàlla wàcc xal Yàlla na nga def xisaabi sama xisaab maamada mu doon la wëy xabla rabi lu njëkk weeru gàmmu. Yaa aqisan yow aji jël almabi lama la jaay min xaami daksasin ci xaama daksas. Yàlla maa ngi la ñaan su fekkee am na lenn loo ma war a toppee di ma régler di ma xisaab, na doon la nga xamee ne wëyoon na muy laataa muy génn dem ci tukki ba ca jey sas ci weeru muharram, ci weeru safar. Mu ne su fekkee am na na doon loolu, ndax tartar yi foofu lañ gën a méttee biñ ko tuumaalee yóbbu ko Ndar, rawatina ñu yóbbu ko Ndakaaru, Ndar mu nekk fa lépp métti yooyu. Mu ne su fekkee am na loo ma war a xisaab, loo ma war a toppee di ma régler, na doon coono yi ma doon jànkuwanteeg noonu rek, waaw, lu jiitu weeru gàmmu. Yow mi nga xam ne la ma la jaayee jël nga ko ci xaama daksas mooy 1324 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lay date. Moo tax ne Yàlla nga def sama xisaab muy la way la jiitu weeru gàmmu. Yow mi nga xam ne yaa jël la ma la jaay ci xaama daksas mooy 1324, loolu moom mu ngi ko fekkee gànnaar. Kon lam jaay Yàlla, Yàlla jël na ko ci xaama daksas mooy 1324 gannaaw ba nga xam ne mooy safarul xaraaj bi mu béyee ko ci safarul xuruj. Waab Yàlla na nga may lii ñel ma maa loo xam ne laa yukunu du nekk abada faw Di ko am li misliya ñeel samam kem a dëxëra diirug jamono. Wa abida te Yàlla nag ma saxalal dàkk bisri sama mbégte. Yàlla nga may loo xamee ne ku ñuy tudd di ma tudd naan sama morom la du ko am mukk faw ci diirug jamono yépp. Waaye lépp luy xeetu mbégte Yàlla na ko jëmale ci man, saxal ko ci man ba du tàggoog man. Waxo tax Yàlla na nga dagg, Yàlla na nga dog bi kun ci barke kun fa yëkkoon xan nii mu sërima jamial xuju bi mboolem xeeti ciiraay yi dox diggante nit ki ak boroomam. Waccal ni Yàlla nag ma def xend ka fa yow suróora nuju bi may mbégum tànneef ya. Bi kaw ni ka ngir nekk gi nga nekk aljalila di aji màgg wal karima tey aji tedd ji. Yaa man yow Yàlla yow yaay ki nga xamee ne yuwa jifu da nga jëmale lii ci man takrima say tiraanga. Maxa amaanin yoo xam ne day ànd kook sécurité wa safa in ak sell wa buróor ak mbaax bila xedan ci lu benn ak noonee du ci topp wala asan wala ak lor wala xuruuri du caagini ak waru. Yàlla na nga dagg ci barkeb kun fayakoon nag ne kun nekk rek na nga jëfandikoo sa baat bii nga xam ne moom ngay dogal sa mboolem xeeti dogal yi. Na lépp luy ciiraay cëri sëril Sëñ Tuubaa su ko defee ciiraay yi dox sama diggante sama borom yëpp ci barke kun fayakoon ci la may sëree. Nga xam ne léegi nag ciiraay yi bu dindee ko rek su ko defee suñu borom di ko wan xaybu ya, suñu borom di ko wan tànneef ya nga xam ne nekk nañ fa moom. Su ko defee ñoom ñëpp mujj doon seeni mbégte ci seen biir. Moo tax ma ne Yàlla na nga dog ci barke kun fayakoon mu sëri ma mboolem xeeti ciiraay yi dox sama diggante ak yow. Nag ma ko daaneel, nag ma ko sëril. Waaye nag ma def fa yow mboolem tànneef yi nekk fa yow yëpp ma doon ku ñuy bégee ñoom tànneef ya. Ngir doon gi nga doon aji màgg tey aji tedd. Yàlla mooy jëlil di aji màgg ji waaye di aji tedd yi. Yow Yàlla yow yaay ki nga xamee ne mboolem say xeeti tiraanga yëpp da nga ko jëmale ci man Sëñ Tuubaa. Waaye bi ma joxee tiraanga yi ba noppi dafa ànd kook sécurité. Damaa am sécurité muy assurance, damaa am ak sell muy tiraanga yi ak nëx-nëx du ci nekk mukk. Waaye itam mbaax rek laa cee pratiquer. Bokk ma ci ñi nga xam ne bu ñu amee tiraanga rek dañuy soppeeku, bu fekkoon ne dañoo baax dañuy mujj bon. Waaye itam Yàlla bu ma ko joxee sama digganteeg moom lépp lu war ci tiraanga yi danaa ko ci def, ndax sama diggante moom ak noonee du ci am, wala ak lor yu may teg du ci am, wala ak woru goo xam ne da ci nëbbutu du ci am. Lii yëpp day am ci koo xamee ne am na tiraanga. Nit ki mën naa am tiraanga te du am sécurité, te du am sell, te du am baax. Waaye itam mën naa doon ko baax suñu borom jox ko tiraanga, waaye nag mu mujj du jëfandikoo tiraanga la neex Yàlla, xeddan fekk ko ca, asan fekk ko fa, xuróor fekk ko ca. Léeg-léeg nit ki am alal, nit ñu lor ko ci alal ja, mu woru ci alal ja, sunu borom digganteem ak boromam ay du muy métti dox ca. Ndax alal dafa am nu ko Yàlla programme nu ko tëralee. Dana la ñi nga xam ne dañoo néew doole nga di leen dimbale gannaaw ba nga xamee ne génne asaka danga ko war a def. Ndax asaka gi ngay génne kooku xus mina amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Gis nga alal ji ngeen di génne muy asaka ngeen di ko joxaat ñeneen, Yàlla ko xakkim la, ndax ñam koy joxaat rek mooy woy ñàkk ñi. Loolu day laabal seen alal, da koy sellal. Bu fekkoon ne Yàlla da leen mere sax da leen di jéggale ci génne ngeen génne asaka, te seen asaka ji ngeen di génne alal ji day gën di yokk di gën di barkeel ci waxtu ne. Loolu kon kéemaan la, Yàlla nañu ko Yàlla man loo sunu xol ci waxtu ne ñi tibb ci seeni alal di jox jaami Yàlla yi nga xamee ne mooy ñi nga xam ne dañoo néew doole. Kon bilaa adan ci lurul ak noone wala asan wala ak lor wala xuróoru caagin ak waru. Nit ki bu amee tiraanga digg mag Yàlla ak noone mën na ci am, ndax fekkee tiraanga yi du ko jëfandikoo na ko Yàlla santaane. Su ko defee nag nay googu mu def nag du teg asan mooy lor nit ñi. Kii de diw num nayee. Léeg-léeg gis koo xam ne day am alal ju du jeex, waaye fuñ toll rek diw num nayee, kon ña ngi koy lor. Waaye fu mu toll rek ma nga defee ne moom ma nga ca, ndax am na alal, am na nag, am na lépp, fekk ak woru rek alalam ji yëpp waru àdduna rek lay def ak njeelu Yàlla ci la nekk. Sali Yàlla nga julli ala xaatimi rusulika ci kii mottali sa yonent yi alkiram ñi di way tedd. Wasaliman Yàlla nga sëlmal ca moom fii ali ànd koog ñoñ ña bilan siraam ci lurul ak dog. Yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy ku mottali sa yonent yëpp, kenn dootul ñëwati ci gannaawam. Sa yonent yu tedd yëpp moo leen tëj. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram, sëlmal ci moom sëlmal goo xam ne ak julli goo xam ne du dog mukk. Waxaab Yàlla na nga may lii ñal ma bi jaahi ci darja yonent bi jalaala ak màgg wa karaman ak tedd nga. Wax lool taqini te Yàlla nag ma fegal dalaala ak réer. Bi kaw ni ka ngir nekk gi nga nekk raqiba di aji fuglu wal mujiba di aji nangu ñaan. Yaa mox ni yan yow aji doylu loo ku la neex fa yow ji nga xamee ne taca alu nii danga ma def man Sëñ Tuubaa najiba ma doon aw tànneef. Yàlla nga may ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci darajaam ju màgg ja ma am jalaal am tedd nga. Waaw, jullit bi daa war di ñaan Yàlla am jamaal am jalaal, dégg nga, am màgg aku tedd nga. Jalaal moom xeeti melokaana la rek, léeg-léeg ñi dogoy am. Sëñ Tuubaa meloon na ko nga Sëñ Blaat boo noon kon jàkk da ngay xam ne kii jalaal mi ngi ci moom. Ba ci Cheikh Mamadou Muntaxa mi sax am na jalaal. Jalaal ji nag bala nga koo gis dëgg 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 moo ñu def ci Touba loo xamee ne Sëñ Tuubaa da ko faa tere. Waaw, boobu moom beneen xar-xaram ngay gis, mu beneen image ngay gis, beneen Sëñ Muntaxa, waaye du mi nga xam mi ngay gis ci télévision yi muy reetaan tabarkala di keemaan la.
Kooku mooy jalaal, dafay baax ci sëriñ. Sëriñ day am jalaal, am jamal. Jalaal ji dafa am ñoo koy jëflante ngir bañ kenn yëpp diina wala kenn di yëpp diine di ko jaaree ci yow. Am na sëriñ soo xam ne bu ñu yebee diine ci ñoom ñoo tax. Waaye Sëriñ Muntaxa kenn du yëpp diine di ko jaaree ci moom. Yàlla na may ci barke yonent bi ak màgg, muy ak jalaal, muy xëy ba, waaye ak tedd ga. Waaye Yàlla na ma fegal li nga xam ne moo di ak réer. Yàlla musal ñi ci. Ngir doon gi nga doon aji fuglu ji tey aji nangu ñaan. Yàlla moom lépp lay fuglu, lépp Yàlla nga koy fuglu. Moom ku ko fuglu itam mu ngi lay fuglu, mi ngi lay gis. Waaye mooy ki nga xam ne lu waaye ñaan ku ne mi ngi lay fuglu te moo lay nangul ñaan. Mu ne ko yow aji doylu ji nga xamee ne yaa ma def man Sëñ Tuubaa may tànneef. Kon Sëñ Tuubaa ne Yàlla ma def may tànneef, kooku mooy najib. Sal Yàlla nga julli yow Yàlla alal muhyi ci kaw yonent bi, ci kaw ki nga xamee ne mooy aji dundal xol ya. Wasaaka kookole almun ji mooy aji muccale ja. Wal ali jullil ca waa këram ña wasan bi ak saabaam ya sawi tare ji ñee boroom yaakaar Yàlla ña. Yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy kuy dundal xolam ya. Xam nga turu Yàlla yi am na muhyi, mooy kuy dundal ku ko ne, waaye bu ñëw ci yonent bi mooy kuy dundal xol yi. Ndax dafa fekkoon xol yi dee mu di leen dundal. Mu ne julli ci yonent bi nga xam ne mooy kuy dundal xol yi, kookee mooy aji musale ji. Ku ko topp mu muccal la ci safara. Jullil ci waa këram ak saabaam yaa xam ne ñoom ñëpp dañoo amoon benn yaakaar, muy topp yonent bi, yaakaar seen borom subhanahu wa taala ak ngërëmam. Wasaliman Yàlla nga sëlmal ci yonent bi salaay salaam. Waxabta Yàlla nga may lii ñeel ma al muraqaba ak fuglu ga. Woo jiix Yàlla nga jëmale lii ci man sarmadan ba faw manaaxiba say ngëneel. Yàlla boo sëlmalee ci yonent bi, Yàlla na nga may fu ma toll di fuglu sama diggante ak yow, di bàyyi xel, di topp say digle yi tey bàyyi tere yi. Yàlla na nga jëmale ci man ba faw li nga xam ne moo di say ngëneel, say may. Wastajibi Yàlla na nga wuyul lii ñeel ma ijaabatan ak wuyu goo xam ne tëjuru dana bijjal lii jëmee ci man maa loo xamee ne yësuru dana bégloo sarmadan ba faw fu aadi sama xol. Yàlla na may al ijaabatu goo xamee ne muy nangu ñaan goo xamee ne lépp lu may bégloo dana ñoddeeku ñëw ci sama biir xol. Ndax xol mooy bég. Sa xol ci boppam mooy bég. Mbégte boo déggee mbégte fu muy nekk mooy sa xol. Moo tax sa xol buy bég rek day feeñ ci yaram wi. Sa xar xaram gi day tàlli, day belli. Moo tax na nga may ijaaba goo xamee ne ijaaba goog ci boppam lépp loo xam ne day bégloo sama xol, ijaaba googee moo koy ñoddi mu ñëw. Moo tax wastajib na nga wuyu lii ñal ma ijaabatan ak wuyu goo xam ne tëjuru dana bijjal lii jëmee ci man maa loo xam ne yesuru dana bégloo sarmadan ba foofu aadi sama xol. Ñu nit Yàlla na ko Yàlla defal. Waltaqi ni Yàlla na ma fegal bi jaahi ci darja yonente bi al ansana lépp luy xeeti njàqare xol. Dunya fii ca duna wu uxra ak alaxira wak fi ni Yàlla na ma fegal al misaana, maanaam ñiy peese samay jëf. Yàlla na ma fegal ci darja yonente bi lépp luy xeeti njàqare xol. Moo xam njàqare la fii ci àdduna la ne wala ëllëg yomal xiyam. Njàqare xol mooy xol boo xam ne dafa bëri ay ñagg-ñagg. Bu dee yomal xiyam nag mooy ñi lay peese. Xam nga tey ku ñuy peesel ku ne saqal am na lu muy daj. Ndax lañ lay peesel dana mat wala du mat. Moo tax li gën a mat a ñaan mooy ñaan buñ la xisaab. Ok, waaye xisaab moom buñ la koy def rek fokk sa xel du dal, sa xol dana tiit. Moo tax yomal xiyam boo déggee ñu ne xol yëpp dañuy tiit, alqaariatu dañuy fëggu. Ndax ku ñuy peesal ku ne te kay peese nag mooy malaayka yi, te ka leen digal ñuy peese mooy suñu borom subhaanahu wa taala. Te laa yaxsuna laaha ma amrum laa yasbiquunahu bil qawli wa hum bi amri yahmaluun. Waaw, ñoom duñu wax mukk seen wax jiitu kàdduk Yàlla, te leen Yàlla digal rek la ñuy def, te duñu mooy digleeg Yàlla yi. Kon mu góob loolu ci mat a bàyyi xel la. Kon Yàlla nag ma fegal ci daraja yonent bi lépp luy xeeti njàqare xol yu nekk ci àdduna ak àllaaxira, waaye Yàlla nag ma fegal misaan mooy ñi may peese samay jëf. Ndax ku ñuy peesal ku ne sa xol dana am lu muy jaaxle. Wal tuxii nii Yàlla nag ma dundal, wax sim Yàlla na nga musal ku lii sama lépp min xisaab ci xisaab. Wajal Yàlla na nga def xayaat yi sama dund bi ci barkab yonent bi xayra xisaab, muy gën ci lu ñu xisaab, lu ñu réglé. Bi kaw ni ko ngir sag nekk alwaasi'a di aji yaatu, ndax xaj naa ci wala kima di aji xatt ji man nga ko. Yaa haadiyan yow aji gindi ji nga xamee ne taj xalu nii danga ma def xakima, ma doon koo xamee ne dégg nga ku ñu xatte la. Waaw, kooku mooy xakim. Mu ne Yàlla na nga ma dundal, waaye nanga ma musal ci ñiy régler samay jëf. Waaye lépp loo xam ne dund naa ko ci àdduna, ci ay fan, ci ay at, ci ay waxtu, buñ ko xoolee na doon ngën ci lu ñu réglé, lu ñu réglé ba duñ gis lenn loo xam ne luy xeeti manqué manqué la. Waaw, maanaam masalan bu doon balance boo xam ne day fees dell bay tuuru, waaye du manqué, te lépp jëf ju baax lay ne. Moo tax mu ne Yàlla nag ma dundal te musal sama lépp ci ñi may réglé. Nga xam ne nit ki mën nañuy xool sa julli mu baax, waaye ñi xool sa leneen mu bon danañ ko réglé. Maanaam kenn ku nekk sa lépp la ñuy réglé, sa cër yeeg nangam. Waaw, sa cër bu ne dañ koy réglé, li nga def ci lu baax yëpp dañ koy réglé. Waaye mu ne Sëñ Tuubaa nee na sama lépp lu bokk ci man nanga ko musal ci réglé. Nga xam ne moom saa buñ dekkee rek moom aljana rek la jëm. Waaye Yàlla nga def suma dund ci barke bi yonent bi lépp mu gën ci lu ñu réglé, ngir doon gi nga doon aji yaatu ji, ndax Yaa ne yow yaay ku yaatu ko, ñëpp xaj nañ ci yow. Waaye nag doon gi nga doon mooy xakim, dégg nga? Mooy koo xamee ne ku xarañ la moom borom bi subxanahu wa taala. Waaye mooy ki nga xam ne mooy kii xatte ñëpp moom borom bi subxanahu wa taala. Moo tax mu ne wal tuxi nii, Yàlla nag ma dundal. Wax sim te Yàlla na nga musal kulee sama lépp min hisaab ci kalkin muy rekle. Wajaal Yàlla nga def xayaati sama dund gépp bi ci barke bi yonent bi xayra ixtisaab muy ngën ci lu ñu rekle. Bi kaw ni ka ngir sax nekk alwaasi di aji yaatu ji wal xakima di aji xereñ ji. Yaa haadiyan yow aji gindee ji nga xamee ne tajxalu nii ni danga ma def xakima ma doon ku ñu xereñee ci ak xatteem. Maanaam koo xam ne Yàlla du ko xisaab, du ko def dara te aljina la jëm. Kooku mooy xakim, mooy koo xam ne ku ñu xereñee la ak xatteem. Salli alal musakkiril mansuuri wal Ali wa sahbi sawi nusuuri. Salli Yàlla na nga julli alal musakkiri ca kaw aji fàttaliku Yàlla ja. Musakkir mooy koo xam ne fu mu toll day fàttaliku Yàlla. Al mansuuri ka di kuñ dimbale. Wal Ali jullil ci waa këram ñëw sax bi ak saxaabaam ya sawi nusuuri ñey borom dimbale, ñey borom dimbal ña. Wasalliman na nga sëlmal ca moom waxalit te Yàlla na nga saxalal dàkkalee ñeel ma tawsiyan ak yaatu fii ka ci yow fii ak yonent bi. Saari daa in mbir mu may borom ngër mande wasaxa ak yaatu xéwal. Yàlla na nga julli ci kaw ka nga xamee ne musakir la, mooy ka daan fàttaliku Yàlla. Waaye mansoor la, mooy ku Yàlla dimbale defar ay mbiram yépp ci saayir ak ci baatin. Jullil ci waa këram ak saabaam yaa xam ne borom dimbal lañ, ndax ñoo yëkkati diine lislaam. Na nga sëlmal ca moom. Yàlla na nga saxal ci man Sëñ Tuubaa yow Yàlla ma am ak yaatu ci yow, am ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye Yàlla nag may ci yow li nga xam ne moo di sa ngërëm ak xéwal yaatu yaatu. Waxab Yàlla na nga may lee ñeen ma alxikmata xam-xamu xikma wa taskira ak di la tudd fu ma toll. Wa nasara nag ma may ak ndimbal ci yow. Wajal Yàlla nga def xomur yi sama dund lépp maskura mu doon lu ñu sant. Bi kaw ni ka ngir nekk gi nga nekk alwudoo da di soppaakoon wala majida tey aji tedd ji. Yaa raafi an yow aji yëkkati ji nga xamee ne taxabu da nga may lii ñeel ma tam jiida akuk tedd nga. Yàlla nag may alxikma mooy xam-xamu xikma ak fu ma toll di la def taskir mooy di la tudd ci waxtu wu ne. Nag ma may sëg ndimbal waaye na nga def suma dund lépp mu doon lu ñu sant fa yow gërëm ko. Ngir doon gi nga doon soppaakoon ndax yaay sopp sab jaam bu la neex waaye yaay aji tedd ji. Yaay aji yëkkatiku ji nga xamee ne danga ma may li nga xam ne moo di ak tedd nga. Yàlla moo ki yëkkatiku ndax boo ko ñaanee moo yëkkati ñaan ya nga ko ñaan nangul la ko defal la ko. Moo tax ma ne yaay aji yëkkatiku ji nga xamee ne danga ma may li nga xam ne moo di ak tedd nga mooy dafa jubloo wax ne suñu borom mi yëkkatiku nangul na ko lim ko ñaan te moo di ak tedd nga. Sëli Yàlla na nga julli ba taslime ko gàndu ko sëlmal sarmadan ba foofu ala nabi rahmatika ci yonentu sa yërmande bi. Ahmada te mooy Ahmad al ala mooy aji kawe ji. Wal Ali jullil ci waa këram wa bi ak sahabaam ya. Waxab Yàlla na nga may lii ñal ma alwudda ak sopp. Wal xurba ak jege min ka ci yow. Warida ak sa ngërëm jiddan lool. Yow sunu borom Yàlla na nga julli julli gu ànd ko sa sëlmal ba faw ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sa yonentu yërmande. Yàllaa ko yónni mu doon yërmande ci mboolem xawaalim yëpp, monde yëpp yërmande la ci ñoom. Kenn ku nekk ak nam nekk yërmande ci ñoom. Wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Kon du nit ñi rek ndax Yàlla alamina la wax. Bu fekkoon dana ko ma arsalnaaka ila rahmatan linaasi, waaye dana ko ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Moo tax Yàlla na nga julli ak sëlmal ba faw ci yonent bi nga xam ne mooy sa yonentu yërmande bi. Turam mooy Ahmad, mooy ki kawe. Kawe genn rek la, yonent bi moo ko jël. Xadamta bi taxdibil Ali ya rasuluna wa hustul ala ya nasir al xaq bil xaq. Waaye jullil ci waa këram ak saabaam ya. Yàlla man Sëñ Tuubaa nag ma may ma sopp la waaye jege la waaye am sa ngërëm ci waxtu ne. Loolu mooy waxab Yàlla na nga may lii ñal ma alwuda ak sopp la wala xurba ak jege, dégg nga, min ka ci yow warida ak li nga xam ne mooy sa ngërëm ji daan lool. Maanaam heure bu ne may am sa ngërëm ci waxtu ne. Mu tegaat ci ne yow sunu borom waxab Yàlla na nga may lii ñal ma bi ci barke yonent bi salaat yi sama julli gi nga xam ne julli naa ko xalfa ci gannaawam. Wa an yuwajjiha ba da nga jëmale ilay jëmee ci man tarfa ak xëfa xippem mooy ak ngelbatoom. Ah, muy xëfa xippi. Yàlla na nga may ci barke yonent bi julli gi ma julli ci gannaawam na nga jëmale ci man maanaam xëfa xippeeg yonent bi saa maanaam yonent bi ngelbatu ko rek di ko xool nii xëf rek xippi. Loolu cofeel gi moo ko yóbbu foofu rek. Moo tax mu ne Yàlla nga def ci barke bi yonent bi sama julli gi ma julli ci gannaawam te fekkentuwuma ak moom jamono maanaam na nga ko wëlbati moom yonent bi masalan mu may xool di xëfa xippi. Waxab Yàlla na nga may lee ñano bi ci barke yonent bi salaat yi sama julli gi ma julli xalfa ci gannaawam wa an yuwajjiha ba da nga ci jëmale ilee ci man tarfa li nga xam ne mooy ak ngelbatoom muy xëf ak xippeem. Waaw, loolu mooy tarfa. Waxab Yàlla na nga may lee ñal ma majaadatan ak tedd ngi goo xam ne lam yëkku ni mosoo koo may kenn te doo ko mosoo may kenn.
Ilaa li man lurut koo xamee ne radiita gërëm loo nga xan walis ko bi kun ci barke kun fay kon. Yàlla na nga may tedd nga goo xamee ne mosoo koo may ci la way kenn te doo ko moso may kenn lu dul koo xamee ne ci dogal yi ngay dogal ci kun fay kon ci nga ko gërëmee, kooku moom mën nga koo may. Waaye na nga may tedd nga goo xamee ne mosoo koo may kenn te doo ko moso may kenn lu dul koo xamee ne gërëm loo nga ko ci barke kun fay kon. Moo tamit waxab Yàlla na nga may lee ñel ma jaadatan ak tedd nga goo xamee ne.